Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin xaatimi nabiyina wa imam mursalin. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokkub jullit yi, mbokkub taalibe yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo di ñu topp seen YouTube Sibassor Religion TV, ñu ngi leen di nuyu te di leen wax ngeen dal ak jàmm, te di ñaan bu baax suñu kàddu fekk leen ci jàmm it tamit. Tey nag ñu ñëwaat ak yéen ci seen beneen rubrique bi nga xamante ne day xaw a mel ni actualité, waaye day doon la nga xam ne day ànd ak jamono, ndax diine saa su nekk daf ñoo xamal lu jiitu, xam lu ñëwagul, waaye xam lu nekk ci diggante bi. Kon nag tey ñu war a waxtaanee benn thème bu am solo, ñu war see fegoog ki nga xam ne mooy suñu xarit, suñu soppee, suñu wóllëre, di Mouhamadou Diaw, di kenn ci daara ji fii nii. Tey ñu war a waxtaanee tamit li nga xam ne moom mooy libaas, tubaab di ko wax l'accoutrement. Xëy na balaa ñuy dugg ci laaj yi, dañ koy bàyyi rek incha allahu taala mu nuyonteel askan bi. Kon Mouhamed, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi alladi sabbaxat lahu al ardu wa sukkaanuha wa sabbaxat lahu albixaaru wa xiitaanuha wa sabbaxat lahu al anhaaru wa asmaakuha. Wasalaatu wassalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa xabibina wa shafiina wa mawlana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, safiyuhu wa xaliluhu wa xiiratuhu min xalqi. Bu ko defee, yéen mbokku jullit ñi, ñu ngi leen di nuyu ci nuyoo islaam gën jaarafet ak nuyoo muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëñ Njaay, rafetlu nañ teewaay bi bu baax ngir waxtaanee lu mu fi junj léegi muy al libaas, ndax loolu am na njëriñ lool ci diine ji.
Am na njëriñ lool ci diine, Mohamed. Kon loolu daf ñuy dugal ci suñu laaj bu njëkk. Gannaaw ba ñu la dalalee jàmm tey rafetlu xam-xam gi ak dal gi ak yar gi nga xam ne aman amee nga ko. Kon Mohamed, laaj bi nga xam ne moom lañ lay njëkk a laaj, nit ñi di wax l'accoutrement, dañuy dégg yenn saay nit naan diine ci xol la, waaye du ci melo, du ci solin. Tey jii bu fekkee ne dang ñuy définiral lan mooy libaas dëgg dëgg dëgg, ban définition nga ñuy indil ci wàll wi?
Waaw, libaas bu ñu ko waxee mooy lépp na nu ko si na nga xamante ni noonu la ko charia définir, moom mooy lépp la nga xamante ni da nga koy sol pour mu suturaal sa awra. Lépp loo xam ne da nga koy sol pour mu suturaal sa awra rek, moom la lislaam di tuddee al libaas. Kon libaas boo ko solee su suturaal awra, islam tuddee ko libaas, foog mu suturaal sa awra.
Kon buñ dëggee sa wax ji bu baax, Mouhamed, kon mun nañ ne ki nga xam ne day def yëre yaramu ne moom mbiru seytaane la. Kon ki nga xam ne day sol yëre yu jotul, kon tool pexe seytaane la. Te wax nañ ko, boo demee ci benn aaya fii suñu borom di wax naan wàcceel naa leen ay yére ngir ngeen suturaal seen yaram. Waaye si aaya gi benn baat moo ma ci gën a yitteel sax, mooy libaasa taqwa zaalika xayrun, mooy yére bi nga xamante ne yére ragal Yàlla. Yow tey jii boo ko doon différencier si jamono gii nii tey, ngir nga xool lan mooy yére gi nga xam ne nit ki bu ko solee ñu ne lii mooy yére ragal Yàlla, ak ban yére la nit moo koy sol muy yére fitna, comme ni nga ko andee léegi.
Yére ba nga xamante ni yére buñ ko waxee moo nekk yére boo xamante ni boo ko solee dañ naan yow sol nga libaasu taqwa, mooy yére boo xamante ni Yàlla moom la digal, moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sunnaal. Mooy yére bu jot, yére boo xamante ni day suturaal sa awra yëpp, sa awra yi dara du si feeñ, nga sol comme ni la ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam diggee loolu. Waaye nag bul sol yére boobu ngir daagu wala tabarruj wala leneen la nga xamante ni dëppoowut ak l'islam. Bu nekkee fitna boobu, comme ni ñu ko waxee si aaya bi rek, mooy nga ñàkk a sol yére, mooy sa awra yi daal nga dindi, nga wuñu ko, wuñu sa awra. Loolu mooy fitna ba nga xamante ni moom lañu seytaane teg. Kon libaasu taxawaa moom mooy yére boo xamante ni moom lañu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sunnal, yére bu jot, yére ba nga xamante ni day suturaal sa awra yépp comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digalee. Bu nekkee yére ba nga xamante ni moom la ñuy tuddee fitnatu seytaan, mooy nga ñàkk sol yére. Luñ buñ ko waxee rek moom mooy ngay wuñu sa awra.
Waaw, kon fitna wala ngir ragal Yàlla, bu mu ci munti doon rek. Tey Mouhamed, boo doon dënk askan gi di leen ñaax si ñaar yooyu nga xam ne bii daf lay jëmee si seytaan, nga bokk si xisbul seytaan, bii di lay yóbbu si xisbullah, nga bokk si kuréelu suñu borom. Kon tey jii bu fekkoon ne am nga benn message boo xam ne da nga koy partager ak ñi lay seetaan, ban message nga leen di dënk si wàllu solu?
Solo premièrement lu ñuy lancer message mooy jullit bi dafa war a xam lan moo tax Yàlla wàccee fi libaas. Yàlla dafa ne: yaa bani aadama qad anzalna alaykum libaasan, lu mu si topp, li yuwaari sawatikum. Yàlla nee na yéen doomu aadama dañoo wàccee libaas ngir mu suturaal seen awra. Kon libaas la moo tax Yàlla wàccee ko fi mooy suturaal seen awra. Kon képp bépp jullit ba nga xamante ni day sol yére, yére mi dafa war a jot ba nga xamante ni awram yépp da ko war a suturaal, dara du ci feeñ. Te tamit libaas tamit danga koo war a sol, yére tamit danga koo war a sol, ndax dafa nekk ci xéewal yi nga xamante ni moom la ñu Yàlla xéewalee. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na saxaaba bu mës a romb, fekk mu sol ay yére yu doyadi. Mu ne ko: ndax Yàlla wërsëgale na la ba xam am nga xaalis daal? Mu ne ko: am naa ay gileem, am naa ay juru kër, am na loo xamante ni Yàlla wërsëgale na ma ko. Mu ne ko: demal nga jënd si loolu yére yu baax. Loolu pour lan la? Pour wane xéewalu Yàlla si kaw jullit bi. Kon képp nga xamante ni jullit la, war na sol libaas ngir mu suturaal sa awra, waaye war na sol libaas ngir feeñal xéewal Yàlla bi si kawam, sant ko tamit.
Kon loolu mooy ba amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Kon bu ko defee ñu xam ne kon gannaaw ba ñu déglu borom xam-xam gu mag di Mouhamed Diaw si kàddu yu am solo yi nga xam ne indil nañu ko si solu ak na nga xam ne moom lañ ko war a defee. Kon yow jullit bi ñuy déglu, foog naa ne amatoo lay. Yow mi nga xamante ne yow yaa nekkoon si àdduna bi di dox si kaw suuf, buñ la ne solal yére yu jot, jigéen day sol yére yu jot, góor day sol yére yu jot, nga naan diine gi suñ borom da koo yombal, gëm si xol la waaye du ci yére. Kon am nañ ci beneen jàngat ne kat ndekete yoo suñ borom si boppam moom moo ñu wàcceel yére ngir ñu doon ay nit, ndax foog naa ne nit ki moom la ko wuuteel mala yi moom mooy foog naa solin gi ak jëfin gi. Kon yére daf ñu ko wàcceel ngir mu bokk si li nga xamante ne lu sunna indi la, ngir ñu mun a gën a jaamu Yàlla, ngir ñu gën a mun a sellal, ngir ñu gën a mun a rafetal suñu melokaan si àdduna, waaye suñu jëflante nit. Kon yow jullit bi, yow bi nga xamante ne yow diine rek la ñor, kon déet waaye ngay solati beneen yére lu dul yére ba nga xam ne libaas taqwa lay doon, yére ba nga xamante ne dafay suturaal sa awra, yére ga nga xamante ne ku la gis xam ne yow di nit si islam nga nekk, si ku la gis mun la identifier xam ne yow ab jullit nga. Kon lii lañ leen indiloon, di rafetluwaat bu baax Mouhamed si leeral yu am solo yi, ku ci nekk rek war cee mun a jàngaat. Kon xam naa dañ koy bàyyi mu joxe kàddoom gu mujj rek, incha Allah. Bu ko defee ñu yëkkati jeetaay gi ba beneen yoon, incha Allah.
Waaw, sama kàddu gu mujj rek mooy dénk, comme nu mu ko waxee nii rek, mooy dénkaat askan bi ñu gën a ñu xoolaat seen libaas bu baax, ndax jamono ji lu nit ñi di sol ak lu Yàlla digale ak li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digale wuutee na lool. Ñu bàyyi xel loolu bu baax baax tamit.
Waa kay, kon ñu gën a dénkaat nit ñi rek, comme ni ko Mouhamed waxee, ñu gën a seelaat solin gi, comme ngir jeexal, gën a fonkaat suñuy jëmm ak suñuy awra, gën koo suturaal. Te loolu tamit kilifa yi am nañ ci rôle boo xam ne war nañ koo jouer, ndax kullukum raa'in wa kullu mas'ulun an raa'iyatihi. Bépp kilifa ab sàmm la, te bu ëllëgee dees nañ la laaj nan nga doon sàmmee njaboot gu nga téewoon. Kon nañu nàmpalaat nit ñi si diine, si sol lu baax ak jikko ju rafet. Kon bu ko defee ñu wàccee foofu kàddu gi, di àndoon ak seen xarit Mouhamadou Diaw, comme niñ ko fàttalee sànq, di wax ne lépp lu ci jub ñu xam ne borom bi la, lépp lu ci dëng ñu xam ne matadi doomi aadama la. Di leen jox dig daje si ay bés yu gàtt rek ngir si yeneen thème àndu koon moom ba léegi Mouhamed Diaw, incha Allahu taala. Kon asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, jërë ngeen jëf.